Bëgg lu baax ak bëgg sa bopp duñu benn. Bëgg lu baax dëgg, ku ko def, fu lu baax mën a amee rekk dana ko neex. Bëgg sa bopp nag, boo ko defee di nga bëgg lu baax, waaye sa bopp rekk nga koy yéene. Loolu nag bis bu ne ñu gis ko. Dangay gis ku am diine, yaru lool, maandu lool, waaye fu lu am njariñ génne mu perte réseau, ngir sa bopp rekk ngay jàpp ne moo ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na lu baax foo ko fekk day seexlu lu bon, lu bon nag foo ko fekk day ragal lu baax. Mu dellu waxaat ni bëgg sa bopp ak bëgg say bokk daa nuroo waaye bokk. Bëgg sa bopp mooy nangoo jaamu Yàlla, boo faatoo sa jëf dee su ko fay kenn ku dul yow. Man amila saalihan fa li nafsihi. Bëgg say bokk nag mooy nekk fi di dajale alali àdduna, doo dimbali kenn ngir Yàlla, sa yitte jépp doon noo def ba bari le, di jóor rek di dajale. Sëriñ bi nee na kooku boo faatoo ñu séddale alal ja say mbokk. Abu Darda i saxaaba la, mas naa julli si ajjuma ci mbooloo mu bari. Bi nu sëlmalee mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man day Abu Darda i dama bëgg Yàlla lool, ma bëgg nag Yàlla sunu borom bëgg ma. Yonent bi ni ko waxaat ko, mu baam ko ba muy ñetti yoon. Mu ni ko soo bëggee Yàlla bëgg la, li nga am dee ko bokk ak ñi ñàkk, boo ko defee Yàlla bëgg la. Sëriñ Tuubaa am na bis mu mel ni ku soppi ko di wax ca kaw naa: jaamu leen Yàlla te bu leen dof, jaamu leen Yàlla te bu leen dof, jaamu leen Yàlla te bu leen dof. Dof yi xam ngeen ñooy ñan? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Mu ni dof yi ñooy ñi ni wétt toog ca ker ga, seen ña ca naaj wa di jaamu Yàlla, ñoom ñu lànk tëdd ca ker ga, jàpp ni ñii ci naaj wi di kër kër yi jaamu Yàlla, seen jaamu gii bu sottee ñoom ñu xacca. Te fekk na kat jaamu luñu kenn Yàlla, waaye seen bopp lañuy jaamul Yàlla. Kon jaamu leen Yàlla te bu leen def. Safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala. Sëriñ Bamba nee na dof piir mooy ki bëgg àjjana, jàpp ne dana ko am, jàpp ne sax mu ngi ci loxo mu téye te nanguwut a jaamu Yàlla. Dellu waxaat ne rajaau jannatin bila taatin bi sunnatil maaxi xururun yaati. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ni ñaar ku ko bëgg seeti ko feneen, man Ahmadu awma ko, digéew ma ko: àjjana gu àndut ak jaamu Yàlla ak teraanga ju àndut ak nangoo sonn. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na yar mënta ñàkk. Ku ci am koo war a yar te yaroo ko, joxe woo fu ñu ko yare, àdduna dana ko yar. Bu ko àdduna yarut, bàmmeel yar ko, te ku bàmmeel yar dana yaru. Moo tax ma wax ni ab yar li tax amul moroom, day tax a gën fa say moroom, tey tax a gën fa sa boroom. Ku la yarul rekk la nax. Ku la mayoo ni junni it te jàpp lub yar may la it, léegi nga gis junni ya rot, boroomub yar for ko ta sex. Amub yaray tax ñu jël nit teg ca kaw di ko naw, ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Jaayal sa àddina jéppi jënde àjjana yow, jaayub yaree di ko jënde yar te dal di yaru. Sëriñ Tuubaa nee na guddi gi lu gudd la, bu leen ko gàttal ci nelaw. Bëccëg bi it lu sell la, bu leen ko nëxal ciy moy. Sunu boroom wax ni kaanu qalilan min al-layli maa yahjauna. Moo tax Sëriñ Mbay Jaxate wax ni yow miy nelaw te xamoo say mbir na ngay nelawe, yow miy nelaw te xamoo sag mujj na ngay nelawe, yow miy nelaw te xamoo bis pénc boo fa layoo danga yeyam dañu la yey moo na ngay nelawe, yow miy nelaw ak a xunnee kay xaran te xamoo na ngay doxee kon siraati moo na ngay nelawe, yow miy nelaw guddi jëm waxtu fajar te xamoo naaree ki ajjana foofay jëm na ngay nelawe. Sëriñ Tuubaa mas naa wax Sëriñ Maalik Njaay nel ñépp ñu julli see fi tàkkusaan. Ba mu sëlmalee ni Masamba mbooloo mi ndax ñépp ñëw nañu? Mu ne ko ñu ëpp ñëw nañ. Daan ni maa leen woowoon di leen yëgal ni yàgg diw ma fi, gàttu ma tànk, waaye jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa ba fi. Woote lew nañu ma, woote naa, ñi wuy si wàcc nañ, maa ci des, ñi wuy siwul wàcc naa, ñoo ci des. Waaye dinaa leen digal, ndax yéen a ngi jëm ci mujjug jamono joo xam ni juróom yii moo ci tax a mucc. Bi ci njëkk Mooy noppi, ñaareel ba di jekki, ñetteel ba jaamu Yàlla, ñeenteel ba liggéey, juróomeel ba loo am doyloo ko. Defe naa ne juróom yi ku ci tënku sa lépp mën naa yéwén àdduna ak alaaxira. Sëriñ Tuubaa am na ko mas a wax seex, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñun de ku jub ku ne may sa baay, ku dëng nag xamuñu ci moom dara. Moo tax Seex Abdul Ahad Mbàkke am na jëmm ju ma sa ñëw ci moom ni ko dama bëgg a mucc, wér, gudd fan, dem àjjana. Seex Abdul Ahad daal di jël këyit dar ko ci bindal baatub hudan, ni ko demal ci ku la tane ci njàngum arab mu tekkil la ko. Ba mu àggee jox ko ko tane ci wàllu xam-xam, mu ni ko Seex Abdul Ahad nee na baat bii de boo ci saxee da nga mucc, wér, gudd fan, dem àjjana. Sëriñ Tuubaa mas naa fabloo Sëriñ Sohaybu ay peñu suukar muy yu bari taxaw a diis, am ci taalibe yi ku jug nar koo jàppale ca loola. Sëriñ bi tere ko ni ko kenn daa mënta jariñu ci man te liggéeylu ma. Kon loolu mooy la sëriñ bi wax ci nëhju wa'lam bi anna al majda laa yanaalu ilaa bi qadril kaddi fii ma qaalu. Sëriñ Tuubaa nee na na ngeen am kilifa tey nangu mu yilif leen. Yàlla xamal na ma ci loo xam ni su ma ko mënoon jëmm ji lañuy xaaj ñaar, jenn ji yilif ji ci des. Kilifa nag mooy ku lay digal di la tere. Li tax mu am solo mooy xelum doomu aadama matul, waaye kilifa yu bari ñooy jaxase seeni kër ndax jiital rakk ngir alal, ginnaawal magam ngir néew dooleem ci wàllu wërsëg. Bu rakk di nelaw doo ko ñemee yee, bu tardee añ nga may ko, kuy génn tàggu ko, magam ni ci kër gi nga xañ ko loolu lépp ngir xeeb ko. Te mën naa am sax amul alal, waaye jikko ja rafet na, fonk na la, yërëm na la yow mi kilifaam, xam na yaay kan. Te boo demee borom alal ja di rakkam, loo bañ ca kër ga ñeme na ko, waaye doo wax ngir la muy jëf ca kër ga. Yow kilifa, bu sa kër tasee yaa ko tas. Waaye nag ñi mel ni man xàmmewuñu ki leen di digal ak ki leen di dugal, ndax Sëriñ Musaa Ka daa wax ni waaye wolof digal ko ak dugal ko xàmmeewu ko bégal ko ak mbugal ko. Suñu dajee këleen mbugal sukkal ko, suñu dajee këleen digal sikkal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni laa yablughanni ahadun min asxaabi an ahadin say an fa inni ahabbu an axruja ilaykum wa ana salimu sadri. Sallallahu alayhi wa sallam dadaa wax naan bu ma kenn wax ci kenn dara, dama bëgg fu ma tàbbee seen biir doon ku féex dënn, maanaam bu ma kenn jaxase kenn. Nga jànge ci ne kilifa gu ne warta doon benn nopp, ndax bis bu ne nga gis ku jege kilifa ba noppi di ko jaxase njabootam gi ko gën a amal njariñ ngir gën koo bëgg a jege moom, te moom kilifa ga xamu ca dara. Loolu nag am na ci mbooloo moo gis, am na ci société yi, am na ci daayira yi, am na ci kër sëriñ si, am na ci pale yi. Mbooloo moo gis ñu dajaloo, am na ca ñoñ ña gën a jege ñooy jaxase ngir bëgg a jariñu ca kilifa ga, te kilifa ga loolu mën na ko ump. Kon daal kilifa déglul ñëpp ndax yaa jaboote ñëpp, waaye nag bul déggal ñëpp ngir am na ñoo xam ne boo leen déggalee sa kër tas. Ndax am na koo xam ne jaxase rek moo ko tax a jóg ak bëgg laa jege doonte amulu la njariñ. Ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni laa yadxulul jannata namaamun. Yonent bi nee na ab rambaaj du dugg mukk àjjana. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla sunu boroom ñett la bëgg te gën cee bëgg ñett. Bëgg ak gën a bëgg daa nuroo nag waaye bokkut. Ñett yi mu bëgg, sunu boroom bëgg na kuy jaamu Yàlla, bëgg na kuy jëfe xam-xam, bëgg na ko tabe. Ñett yi sunu boroom gën a bëgg, bi ci njëkk, ñiy jaamu Yàlla ñépp Yàlla bëgg na leen, waaye ndaw luy jaamu Yàlla la gën a bëgg. Boroom xam-xam yépp Yàlla bëgg na leen, waaye boroom xam-xam bu woyof la gën a bëgg, bu amul dara ci rëy. Ñi tabe ñépp sunu boroom bëgg na leen, waaye ku néew doole ba noppi te tabe la gën a bëgg. Bis bu nekk nga gis koo xam ne lam yor mënu cee def dara, waaye fu nu ko laaje mu joxe di xaar leen la ngir tabe. Kooku bokk na ci ñi sunu boroom gën a bëgg.
Sunu boroom it ñett la bañ te gën cee bañ ñett. Bañ nag ak gën a bañ dañoo nuroo waaye bokkul. Bi ci njëkk, sunu boroom bañ na kuy mooy Yàlla. Ñaareel ba, bañ na ku jëfewul xam-xam. Ñetteel ba, bañ na ku nay. Ñett yi mu gën a bañ nag mooy bañ na koy mooy Yàlla, waaye mag mu weex ak ba jaaw tey mooy Yàlla la gën a bañ. Bis bu nekk nga gis ko grand place boo fi dem, di tàmbalee 50 at, 70, 8 heures ci suba ba 6 heures ci ngoon, doxal fii, doxal fee, rey naa la, rayoo ma, képp muy seen wax. Te foofa ñuy waxee kàddu yooyu, salaatu ala nabi ba mënoon na ko weccu, wala istigfaar, wala ay basmala. Ñaareel ba, sunu borom bañ na ñu nay ñépp, waaye borom alal joo xam ne du jeexal dara te loo ko sant mu gàntu la gën a bañ. Ñetteel ba, ñi rëy ñépp Yàlla bañ na leen, waaye ñi réer ba noppi te rëy la gën a bañ moom sunu borom.